Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu Baol Média FM, ñu ngi jéggulu ci yeexaay bi, ñu ngi jéggulu baax ci yeexaay bi, ñu ngi jéggulu baax di gërëm sëñ Mass Guèye ci émission bu am solo bi. Ñu door ak yéen ci dég-déggu gàttal yi. Bokk na ci la ci gën a fës, Xosanto, xam nga nekk fële ca Kédougou, manifestation ya fa amoon, ñu jàppoon ci ay nit ñu bari, am ñaar wala ñett ñoo xam ne nii amoon nañ ci ay gaañu gaañu ba am sax ñun ci jot a rey. Ñi nga xam ne nii nag mooy procureur ba nekk fële ci Kédougou daal dina bàyyi lu toll ci 37 nit. Tey jii nag ci alxames ji mooy 26 at ginnaaw bu mu làqoo suñuy gët, moom ab maam Abdou Aziz Sy Dabakh, nekkoon nag nit koo xam ne royukaay la woon, nekkoon ku baax, nekkoon tam xalif général des Tidianes. Moom nag nit ñi ñu ngi koy fàttaliku fi mu toll nii ci ay kàddu yoo xam ne nii daana ko fi wax, rawatina nim daan ñaaxee état bu na masaan nekk ci ay lëgg-lëgg. Moom maam Abdou Aziz Sy Dabakh nag nekk nit koo xam ne nii nit ku yaatu la woon, daan yaatal lislaam, nekkoon nit koo xam ne itam nit ku jaxasoo woon ak ñi nga xam ne nii mooy ëttu maanaam këru diine yëpp, rawatina kër yëpp yoo nga xam ne nii ñu ngi ci Sénégal, rawatina fii ci Touba. Parcelles Assainies moom jëyee ju am, jëyee ju doy waar moo fa am. Benn élève bu toll ci 8 at moom moo fa faatu. Moom nag la ko faat benn poto lampe la boo xam ne dafa wadd ca suuf, daal di xale ba daal di say jaar, ñu daal di koy jàpp. Xale ba nag mu ngi wuyoo ci turu M ak W. Moom nag xale boobu noonu faatoom googu ginnaaw waa police jàpp nañ fa kenn koo xam ne nii nañ ko jàppe daal mooy càggante goo xam ne nii da ngaa dëgmal nit ku nekk ci jëye wala nit koo xam ne dafa nekk ci danger, nga sàggane ko ba mu mujj ñàkk ba kanam. Gàmbi xam ngeen ne fan yële jàll wala jamono ji jàll rayoon nañ fa ñaari policier. Ñoom ka ko defoon nag jàpp nañ ko fii ci Sénégal. Ka ko defoon nag mi ngi wuyoo ci Ousseynou Bodian. Moom nag moom moo fa tiiroon tiir yu doy waar yoo xam ne nii sax dafa rey ñaar gaañ ca kenn. Boo xoolee sax président Gambie tegoon na ci koppar yu bëri ci mbir moomee, ndax xam nga ne yëf yi ñaawteef ga foo ko takk paase na ko. Moom nag bi ñu ko jàppee, xam naa ci jamono yi ñu ngi xalaat delloo ko fële ca Gambie. Police de jàpp na lu toll ci 678 ay délinquants, maanaam ñoo xam ne ay defkatu njombe lañ. Ñooñu nag ñu ngi leen jàpp ci ñu fekkoon ñuy def loo xam ne ni ay tooxi doona la, ndax boo xoolee sax lu toll ci 600 policiers ñu ngi dox ci dëkk bi te amuñu ay maanaam te soluñu tëni. Loolu nag sabab na ñu jàpp ci lu toll ci 600 yoo xam ne nii ay defkatu njombe lañ, yoo xam ne nii la ñu nekkee woon daal gënul ci askan wi. Loolu nag doonoon tuuxi doona woo xam doon nañ ko teg askan wi ba taxoon ñu jàpp leen. Xam naa sécurité boobu moom fii ci Touba ñoo ngi koy jooy, ndax benn dawalkatu moto Jakarta moom la benn client daal di rey. Moom nag mi ngi faatoo fële ci côté fi ñuy wax ca booy génn Touba jëm ci soowu bi, maanaam ci foofu ci côté gendarmerie bi foofu la. Jamono yi nag bi muy faatu nag benn saak ma nga fa, benn saak maanaam lu mel ne sans walis ak benn donju xaal, maanaam benn doomu xaal. Moom nag démb daal ay 21 heures jàpp 20 heures ci xibaar yi ñu jot te jëlee ko ci ki nga xam ne mooy Moustapha Thiam, jiite Jakarta man yi nga xam ne mooy seen président. Ay 20 heures daal jàpp 21 heures daal ci nemmeeku daal ci lañ ko mujj a tegi gët foofu yi nag. Après ci lañ ko gis mu faatu. Bañ fekkee ñu faatu nag fekk nañ faw yet ak ab saak ak itam ak doomu xaal. Maroc moom lu toll ci 250 ay tukkikat yoo xam ne teguñu ko ci yoon, ñoom la ñu sauvé. Loolu nag nekkoon mbir, nekk mbir moo xam ne nii mbir mu doy waar la, ndax sénégalais yooyu dañoo màngi woon ne dañuy dem Espagne, waaye daal dañ leen dogale foofu ci Maroc, téye leen fa. Ñooñ nag ñu ngi toll ci 250, mu nekk mbir moo xam ne mbir mu doy waar la. Xibaar yi bokk na ci Cheikh Yérim Seck ak capitaine Touré.
Ci tuuma yoo xam ne Cheikh Yérim Seck tegoon na ko capitaine Touré, taxoon capitaine Touré daal di bindoon ab convocation yóbbu ko ca tribunal. Tey jii nag lañ leen doon atte, waaye dañ ko mujj toxal ba le 8 novembre prochain. As lëf rek ci bitim réew, Arabie Saoudi moom dañ fa rey ñaari militaire. Ñooñ nag dañ leen a jàppe a wor ci seen liggéey, moo tax daal ñoom rey nañ leen fa. Loolu nag boo xoolee droit de l'homme yi nga xam ne ñooy ñu ci mel ne ay ONU ak yeneen ak ñeneen ak ONG yi, ñoom ñi ngi naqarlu loolu. Loolu nag nekk mbir moo xam ne mbir mu doy waar la xewe fële ca Màkka. Ñu jeexale ko rek xibaar bi, waa France moom nee nañu dañuy supprimer jox visa dëkk bu ci mel ne Niger, Mali ak Burkina Faso. Nee nañ nag la ko sabab mooy daal dafa amul sécurité, ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk France wala ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk yooyu di yëngu ci wàllu culture, ñoom nag am nañ xiini mii ne am nañ jaaxle, am nañ njàqare ci fànn boobu nga xam ne waa France lan lañ ko def. Loolu nag ñi ngi ko def la depuis le 7 août daal ngir dakkal visa ci dëkk yooyu nga xam ne dëkk Afrique yooyu, ndax nee nañ daal amul benn sécurité. Mbokk yi, kon loolu moo fi ruusandi woon ci wàllu xibaar. Ci kanam tuuti damay jàkkaarloo ak Seexu Naar. Seexu Naar, te yow la ñuy jàkkaarloo yow ak Fàllu, nga nar a indi ay biddiw, ay seet sëy ah ak kër yi. Ñu ngi lay dalal jàmm, bisimilah.
Alaaj Moodu, ñu ngi lay delloo ziyaar bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ziyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Mais Seexu Naar.
Waaw.
Nuyoo bu mu gudd ndax dama lay bàyyi nga toog, mais rey gi dafa bari léegi de. Yéen ñi nga xam da ngeen di yëngu ci wàllu ñaan, mbaa du jinne yi ñoo tax nit ñi di rey rek?
Déet, ñoom de mën nañ see participer, waaye nag xamee sagul lu ko waral moom.
Mais def leen ay ñaan nit ñi xaw a nite comme mala yi sax léegi rayanteetuñ.
Incha Allah dina dal ci kàttan suñu borom.
Baax na, jërëjëf. Jërëjëf. Ci kanam tuuti maa ngi fi bàyyi ak Alaaji Seexu Naar te demagul Màkka ak El Hadji Falilou Fall Galas Fall.